Parcelle la. Yow da nga waxul dara ci parcelle.
Non Ibou, non, kii sama mbokk la, sama mbokk la.
Yow moom yow lépp lu taq ci parcelle moom xam naa ne waxul dara.
Waaw, kii sama mbokk la.
Waaw.
Parce que dama koy gis tout le temps bu ñëwee làmb kii. Bu sumee ko da ngay kontaan, da ngay xam ne kii mu ngi liggéey te bëgg na li muy def.
Lutte simple. Waaw, dëgg la.
Na man dama bëgg mbër muy compétir, di bëre ba pare boole ko entraînement, ànd ak yar ak teggin. Am na yu muy bari sax xëy na nu koy def, mais fëgg la ñun ñëpp ci jaar.
Macha Allah.
Dañ ñaan Yàlla rek mu gën a dal te xam ne avenir am mu ngi ci kanam.
Très bien. Entraînement yi ak blessure yi dañ ci ñëwaat. Kayre, yow technicien nga, directeur technique nga, coach nga, borom xam-xam nga, ancien mbër nga, di nga ñu ko analyser blessure yu bëri yi. Mais Ibou Ndiaye, nee naa leen bu yembee waa Régie, yow da ngay fecc, voilà, da ngay fecc bay fecc si kaw gaal. Animation yi bu fekkee bu yembee mu ñëw wala ma continuer, bu fekkee yem.
Lu ay dañ koy tëggal muy fecc wala day fecc noonu rek ah.
Ah, retour bi fii kiiwul de.
Retour bi normal.
Voilà, donc léegi ñu commencé léegi Ibou Ndiaye, animation mbëri léegi dañ naan li simple un peu, bëreetul yenn animateurs yi, ñoom Mbalka Maak, ñoom Reug Reug, ñoom Paul Maurice, ñoom Laye Ndiomboor, maanaam ñoo ñu doon neexal. Mais yow moom gis nañ ne saa soo ñëwee rek, macha Allah, animation bi Ibou Ndiaye da nga ko préparé, da nga ko jàng, da nga koy entraîné wala c'est quoi?
Waaw, non, xam nga làmb moom aar la. Te vraiment amateurs yi ku ci nekk dafa am loo xamante ne ni moom ngay wër ci mbër mi. Comprendre nga, amateurs yi dafa ku ci nekk da nga am loo xamante ne moom ngay wër ci mbër bi. Am na ñoo xamante ne dugg si Ibou Ndiaye kese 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 jaral na leen.
Waaw. Waaw, voilà, léegi waaw, man gis nga, xam nga kay rek kuy fecc bay fecc ci kaw gaal, ah doole, xam nga xale bu am doole rek.
Waaw, dugg si Ibou Ndiaye, dugg si dugg.
Waaw, macha Allah, waaw, ah waaw.
Waaw. Dugg si, xam nga tey dugg si am na ñoo xamante ne nii dugg si Ibou Ndiaye kese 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 kese.
Waaw, ah waaw.
Yee moom ngañ kii quoi, moom ngañ.
Moom la ñu moo leen soxal si làmb.
Waaw, moo leen soxal si làmb.
Waaw.
Waaw, ba tax na vraiment ñun moom ku ñu xam.
Waaw.
Xam ne depuis bi ñuy door a dugg si bëre ba tey, bu ñu duggee si biir làmb moom dañ koy neexal, dañuy tëkkonte, dañuy animer, dañuy ambiance. Waaw, di fexe di jox amateurs yi ku ci nekk li nga xamante ne ni moom ngay tey. Ku ci mel ni père Baaxum mi nga xamante ne ni moom adversaire waa Parcelles moom day sànni suñu grand Modou Lo xeer rek.
Waaw, moom waxul dara waa parcelle moom lépp lu tax ci parcelle moom bo
Waaw, te vraiment xanaa xamoo Modou noo nga ko bëggee sax.
Sama gars la.
Waaw, Modou, non,
ah moom Modou.
Non.
Modou noo nga ko bëggee, Modou day ree père rek.
Ah, da ngay de.
Boo waxee mu ne père ay xeer rek nga may sànni. Waaw, vraiment muy
Waaw.
Maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu di ko siyaare ci julli gi.
voilà, muy waaw, si jóge gi muy paa bu baax. Vraiment tey ambiance boobu noonu ngay wax ak yëngatu boobu noonu.
Waaw, yëngatu bi.
Waaw, parce que tey xam nga ñun mbër yi tey gis nga tey Diène bu jugee Medina ñëw, Diène des fois mu jékki-jékki daw supporters yi ren di béjjën bi yëngal, amateur yi jóg.
Waaw.
Des fois père daw dóor ay gauche droite, comprendre nga?
Jéen moom réfé au ballon jëlee moom day làkk, moom day làkk, day dóor séeréer, moom bokkul ak paa bi.
Waaw, waaw, xam nga mais si biir làmb ji des fois nga jékki-jékki gis père daw fee dóor ay gauche droite, waa Medina jóg seen yaram tàng, xam nga mu gën a xabtal Diène, mu xam ne gaynde moo ko jur.
Waaw, góor ay refal yu baax, waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga yooyu dafa nekk ay aar yoo xamante nii tey, te bu ko neexoon père, bu ko neexoon, waaw, père bu ko
Dëgg la bilaay. Tuusandoog moom.
Du ko ci fekk, du ko ci fekk.
neexoon, waaw, bu ko neexoon mu toog këram rek yor kurusam di ko ñaanal, mais ñëw taxaw si wetu doomam di ko gunge.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? Kon loolu dafa doon aar yoo xamante ne nii vraiment lu si mel ni suñu waajur yi amuñu seen fay. Waaw, te ambiance dafa bokk si sport bu ñuy def.
Ci sport effectivement.
Waaw, bëre bii ñuy def ambiance daf si bokk, yëngatu daf ci bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Mais mbëri yëpp ñun bu ñu bëggoon, bu ñu waree dugg si làmb ne tekk, man des fois damay dugg si làmb, woykat bi di woy, tëggkat bi di tëgg, mbër yi di dox, ma jékki-jékki bëgg a jaxase làmb ji rek, daw fekk benn ordinateur ne ko nañ ñu boole, daw si table bi, amateur yi jóg, affaire yi yuuxu.
Waaw. Waaw, ne ko kaay dama. Waaw, gars yi jóg, amateur yi yuuxu, waaw.
Xam nga carte affaire yooyu noonu day neexal affaire yi quoi.
Te loolooy neexal affaire bi ah.
Waaw, loolu kese, loolu rek lañ si jublu nag.
Waaw. Loolu kese la. Mais nag bu ñu ñëwaatee le 25 mai bi passé nag, Ibou, nga bëre mu doon kii bu doy waar.
Waaw, loolu kese la si.
Xam naa nag moom waaj nga ko bu baax, ñëw nga, waaye Yàlla dogal demi final nga daje ak Nganceel mu daan la. Mais daan boobu keroog gis naa sax sa wàccu mukaay ñu doon daanu yasi. Xam naa daal defet boobu nga am si ngañ daal métti na de. Et puis noo ko dundee? Et puis pourquoi, maanaam c'est quoi le problème ak ngañ ak yow, defet boobu keroog noo ko dundee? Métti na de apparemment.
Non, du dara, parce que sport la rek. Gis nga sport mënu weesu sport, te ñun ñëpp ay frère lañ. Mais làmb day toog foo xamante ne xam nga boo nekkee borom jom, boo nekkee borom jom nekk bañkat, comprendre nga. Mais anam bu doon yow ak mbër mi rek amul problème quoi. Mais dafay am ay nit yoo xamante ne nii maa nit yi xamut sport. Comprendre nga, yow làmb ji day jeex sax da ngay gis nit koo xamante ne nii xam nga muy si réseaux sociaux yi, muy da ngay gis ay nit yuy saaga, ay nit yuy wax di n'importe quoi.
Waaw.
Te boo xoolee ba si biir ñooñu tey boo leen gisee da ngeen di sax yërëm.
Waaw.
Comprendre nga, nañ xam ne ñun mbër yi ñoo bokk ndey bokk baay, ay frère lañ.
Waaw.
Waaw, làmb ga rek nag bëre nañ man ak moom di bëre di bëre di bëre ba yegg si demi finale. Bi ñu yegsee demi finale, xam nga ne si 64 mbër cuune ak ñàkk ñaan doo ñëw ba demi finale.
Waaw, ci 64 mbër quand même am ngeen mérite ah. Waaw, déedéet. Cuune du
Te dimanche bi la loolu, xam nga samedi bi maa jël Jigaas
Waaw, lambi Ndindi Fall.
Ndindi Fall bi. Samedi bi père damaa dem Jigaas jël ko.
Waaw.
Macha Allah.
Làmb ji jeex ay 3 heures du matin, ma jóge foofu noonu taal sama oto dem Diofior. Tëdd, xam nga yow boo fanaanee bëre munoo tëdd rek nelaw.
Diofior ci paay ah.
Comprendre nga, ma ñëw Diofior fanaan foofu noonu.
Foofa naan ci paay wala?
Ma tëdd, waaw, ma tëdd tuuti, 8 heures jot.
Waaw.
Nga jóg 8 heures si suba, war a tourner waat ak sa oto, jaar fi nga war a jaar fi nga war a jaar, fu ne nga sangu fa, fu ne nga jël fa dara.
Manque récupération, waaw, récupération. Waaw.
Door a continuer si jóge dëkk ba di ñëw Dakar, ah, di ñëw ba ci yoon bi.
Waaw.
Gis nga bi may ñëw ba ci yoon bi, si la ma gars yi ne instant bi bu ñu naree dem ba stade di fa ngembu dinañ tardé.
Waaw, ah bon.
Dinañ tardé si APH bi.
Waaw.
Si APH bi lañ mujjee droité fenn.
Ngemb.
Comprendre nga, ngemboo foofu noonu.
Ci kaw tali bi.
Si kaw tali bi ngemboo foofu noonu, daw si stade, ñëw stade. Comprendre nga, ñëw bay wàcc si EDK bi. Ku xam jour boobu noonu làmb ji, circulation bi.
Waaw.
Embouteillage waaw.
Ñu ñëw bay wàcc si EDK bi noonu pour dem si stade bi rek.
Dëgg la, dafa amoon vrai embouteillage, waaw.
Parce que dëkk ba ngaa jógee directement. Léegi waaw, léegi embouteillage bi téye ñu si EDK bi.
Dëkk ba nga jóge direct. Waaw.
Embouteillage bi mu ñu téyee, gars yi di ñu woo téléphone. Suñu gars yi nekk foofu noonu woo ñu ne ñu: "Ibou, ñu ngay woo si biir géew bi."
Waaw. Waaw.
Parce que dañoo tardé.
Waaw, si. Si.
Ñooy tardé.
Père, noonu laa mujjee def, wàcc si oto bi, ah, gis benn cag-cag. Ne ko may ma, mu may ma, ma wàcc si oto bi, yéeg si cag-cag bi, bàyyi sama cumbukaay yi, sama bagage yeeg sama gars yëpp.
Waaw, daw yéeg ko waaw.
Noonu laa yéeg ak sama ngemb, def yaramu neen, yor sama béjjén, daw oto, moto moo ma yóbbu ba si stade bi.
Sinon doo bëri waaw.
Moto bi ma yóbbu ba si stade bi, droite, ma yegg si gars yi ubbi ma porte bi, ma daw.
Waaw.
Père, est-ce que xam ne bëre naa premier tour ba bëre deuxième tour, sama bagage yi di door a ñëw.
Ñëw.
Ñëw si yow. Xoolal loolu ndax embouteillage.
Ba sama bagage yi di door a ñëw si biir làmb ndax embouteillage bi.
Yaa mais
Ndax embouteillage am na ñu disqualifié quatre mbër yoo xam ne dañ leen disqualifié ah.
Mais ñu ñëw ak waaw, ñu ñëw, waaw, ñu
Dañ
Waaw tu as vu.
ñëw
leen woo parce que keroog ministre bi moo woote woon ne bu làmb ji dépassé 22 heures.
22 heures.
Moo taxoon ñu yokk sax arbitre yi, ñu indi sept arbitre.
Waaw.
Ah, loolu moom donc bu am na ñoo xam ne dañ la woo, ñëwuñu, ñu indi woon na coow sax.
Ñu baare leen parce que man bi may yegsi si biir géew bi la ma arbitre bi téye sama licence ak sama licence adversaire, ne ma: "Ibou, une minute nga dese ñu baare la."
Waaw. Waaw, gis
Yeah.
Damaa daw teg, dindi sama sër bi ak béjjën bi teg ko, defuma dara, ñëw taxaw bëre.
waaw, ñëw, waaw, gis naa action bi yëpp.
Yàlla may ma ndam, ma ñëw, voilà, ma ñëw bëre waat. Après bi ñu kiiwee noonu, bagage yi di door a yegsi, ñu door fa nekk. Te xam nga làmb dafa doy waar. Am na yooyu def yi si bunt bi, am na yooyu def si biir géew bi, am na teg-teg yoo war a def, génnewoo say sarax, defoo dara.
Dafa doy waar. Waaw.
Mais sant Yàlla. Si biir bëre bi tamit maa ngi bëre ak sama adversaire.
Sant Yàlla.
Bi ñuy bëre di bëre di bëre, ma daw jàpp ngemb bi, daw tafu ko, jàpp ba mu dëgër. Soo xoolee action bi ma ko jàppee di ko tegal 16.
Waaw. Waaw.
Si biir tegal 16 bi nga ngembam bi xotteeku.
Waaw. Waaw.
Ni may demee, xam nga borom doole buy tegal morom borom doole, moom muy bañ pour dem, man muy xëcc pour mu dem.
Ñoo daan waaw.
Léegi nag ngemb bi moo xotteeku.
Ah, wax nga dëgg, parce que bi muy bëri final fekk na ngemb li moom Tony Junior fekk na ngemb li effectivement.
Ku gis, waaw, ngemb bi voilà, ngemb bi moo xotteeku. Ngemb boobu noonu xotteeku moo ma yóbbu. Xam nga yow nga jafandu ponkal mu jafandu fenn bay moo ma yóbbu.
Non, yow sa poids la moo la yóbbu, yow sa poids bopp, waaw.
Waaw, léegi nag moom tamit maanaam mu am réflexe, xam ne kii sotteeku na, xaaral ma daw gaaw jéem ko braquer, daw wër ko ndomb. Làmb ji noonu la demee, muy bërekat tamit.
Waaw, ci la la wëree ndomb. Waaw.
Waaw, vraiment ñu ñëpp ñu nekk ay, parce que tey ren boo xoolee làmb ji ñu dem, suñu borom suturaal nañu ci.
Waaw.
Parce que père, suñuy morom kese lañ fay mbëkkanteel.
Ngeen fay dajeel.
Mbëkkanteel waaw.
Père ay 70 litres, 64 litres, façon poids lourd bu ne ñëw.
Waaw waaw.
Te saay boo ñëwee suñu borom suturaal la, quatre personnes, quatre personnes yiy séddoo xaalis bi nga siy bokk.
Nga bokk si kaat yi waaw. C'est positif.
Nga ciy bokk, waaw, sant Yàlla,
Sant Yàlla mënu weesu loolu.
Bilan bu
sant Yàlla.
Parce que am na, waaw,
positif la. Bilan bu positif lay doon
Bilan, non,
parce que boo
waaw
wallaay dëgg la, ni mu ko waxee noonu la amee ah.
xoolee, waaw, parce que boo xoolee tournoi yi am Dakar yu mag yëpp ren, ñun ñett ñooñu génn suñu biir.
Yow, ordinateur ak ngañ boo ak Tony quoi, peut-être Tony.
Voilà, première bi maa ko jël, deuxième bi ngañ, troisième bi ordinateur, quatrième bi Tony ñëw.
Waaw, Tony, waaw.
Te gis nga bu Tony bi, Tony bokk woon sax si ñu bàyyi woon si xel ne 5 15 millions yi dinañ ko jël.
Waaw. Waaw.
Mais gis nga suñu mbiru suñu borom, ñun ñëpp ñu ñëw, comprendre.
Da ngeen reyante seen biir quoi.
Waaw, mais noonu la demee.
Waaw, noonu lay demee.
Waaw, làmb moom, waaw, làmb moom, làmb bu mag,
Làmb mag boo gis noonu da ngeen di reyante seen biir. En général
bu
ku nekk da ngay
ki sóoraalewul trop.
ngeen fàtte kenn, bu ngeen fàtte kenn bu
ku nekk
Donte nag Tony nag c'est un très grand champion.
seddee du rey
ku nekk Tony champion bu mag mun na daan mbër mu ne.
Waaw, parce que ni mu bëree keroog daan Sokh, daan Ngagne Sène, nga xam ne
Mais maanaam mais maanaam boo xoolee si biir préparation yi, favori voilà, léegi ñun ñoo nu ñu sóoraalante suñu biir ak li ñu defante suñu biir yëpp moo tax ñun ñëpp ñu ñëw.
waaw, du ngeen leen di sóorul trop. Waaw. Waaw.
Maanaam te làmb yooyu, père, képp ku si ñëw ba quart de finale sa jàmbaar la.
Jàmbaar nga de.
Waxatuma la nag sama genre yi nga xamante nii dañoo jóge fee.
Sori sori.
Ba pare ñëppay sóor Ibou Ndiaye. Mais nag quand même bi nga daanoo, gars yi di daanu yesi, lu tax sa gars yi mën nañ accepter bépp défaite ba mu des défaite contre Ngagne Sène?
Waaw, te
C'est ça, c'est quoi le problème?
Waaw, mais xam nga mooy li ma la wax rek.
Jaar jaar la rek,
Waaw.
Ah
jaar la ñoom ñaar rek.
Waaw, làmb la rek parce que ñun fii
Ñaar dafa doy waar quoi ñoom ñaar.
adversité la bu doy waar ah.
Waaw, mais loolu yëpp dafay neexal làmb. Mais mënu weesu sport.
Waaw, sport la rek.
Waaw, ñun ñëpp ay frère la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Oui.
Comprendre nga? Parce que bu loolu yëpp weesoo, ñoo bokk séeréer si.
Waaw.
Comprendre nga? Ñoo bokk séeréer si, te lu ñaaw xejul suñu diggante.
Dëgg la.
Comprendre nga? Làmb la, mais dafa am làmb yoo xamante ne nii tey maanaam jamono bu nekk da ciy am.
Waaw, ñu ne làmb foo la, waaye ku ci daanu rus.
Waaw, diggante ay suñu papa ay Eri Bikol ak kii nu mu tudd, am na ay derby yoo xamante ne ñoo gënoon métti.
Waaw. Waaw, Eli Vicol ak Mon 1 par exemple.
Moo un am na ay derby yoo xamante ñu ngi nii tey ñooy tuddalante ay doom, ñooy toog di bokk xew yeeg yëpp.
Si. Si.
Waaw, parce que sport la rek, day weesu.
Waxtaan ak yow.
Mais ñun mbapat yi du sax suñu objectif. Mbapat yi dañ si nekk pour di compétir, parce que mbër tamit mënoo di entraîner per yor doole, yor kàttan, ah, toog sa biir koñ rek naan mbër laa.
Un an ba un wala 2 ans ba 2 ans doo bëre.
Comprendre? Compétition, waaw, compétition bi tamit da siy xaw a, parce que miin
Ah non, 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 non.
Dafa baax sax, dafa baax,
géew bi da siy baax per.
Non, bien
Yow xam nga li ci làmb.
dafa baax.
sûr.
Waaw, boo gëjee bëre rek baaxul ci yow.
Et puis weccet bi nga si am ak yooyu da lay. Mais ba laataa ñëw si Kaïré ak entraînement yi, yow foofu bi ñu jeexal ci ngañ mooy dégg naa ku mel ni Papi Général nekkoon champion, léegi doon kii quoi Mara, defe naa nee na yow boo jógul ci sa bopp dootoo daan Ngagne Sène.
Waaw, te et puis waaw. Waaw. Waaw.
Boobu wax noo ko jàngatee, noo ko déggee?
Waaw, suñu grand papi général moom, man dama ne woon sax du ma ko tontu.
Ah non, mais
Yeah, parce que dafa am, xam nga ñun ñëpp ku si nekk da nga am ay kilifa yu ne si ginnaaw. Dañ ma ne woon loolu bu ci wax.
waaw. Waaw.
Mais dama ko bëgg a leeralal rek benn affaire.
Moom Papis.
Ñun duñu ay ginaar yoo xamante ne da ngay nelaw ba yeewu rek jàpp.
Waaw, yeew ko.
Waaw, yow Abu, yow am na loo si jot a xam.
Waaw.
Yaakaar naa ne damay nekk foo xamante ne yow da nga may ne Ibou, woo nga appel vidéo nga ne ma mais Ibou, est-ce que fii nga fi nga jëm nii, dëkk Sénégal bii nga jógee ak fi nga dem nii, Ibou, est-ce que lii làmb jar na ko?
Non, non. Waaw, loolu dëgg la ci àll. Ba pare bi nga daanoo nee naa la jàmbaar dëgg nga, ndax xam naa lu bari nag.
Yaakaar waaw. Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, wax naa la loolu.
Léegi xeex bi per ñun ñi ay jàmbaar dëgg lañ per.
Non,
Ay jàmbaar lañ de.
Per xeex bi xeex maanaam li ciy
dëgg la,
Xeex bi metti na.
ne kenn mënu koo xam.
Waaw.
dëgg la.
Comprendre nga? Surtout tey ku si mel ni man, tey bu làmb amee ñëpp Ibou Ndiaye la ñuy jógal.
Dañuy sóor.
Man pour jàmbaar ngay doon sax ba ñu ba jël làmb wala sax ba demi final, comprendre nga? Mais lépp ginnaaw yaa suñu borom nga daal ak suñuy ñaari waajur. Mais papi général dañ koy nangu loolu, may ko loolu, parce que xam nga tey moom internet bi nga yaakaar. Comprendre nga? Waaw, xam nga sëriñu internet.
Mbadou.
Non, mais tamit xam nga tey wax dëgg Yàlla papis dañ koy nangu loolu.
Waaw.
Champion nga nag, li mu def si làmb moom ñun sax defuñu ko. Mais problème bi mooy comme si net bi, internet bi ngay lijjantee boppam. Genre occasion yooyu Ibou Ndiaye mu ngañ seen daan. Mais faaw mu ñëw, xam nga, profiter, parce que mooy li ñuy wax rek, coow moom boo ci kiiwee rek da ngay fexe rek nga bokk ci. Comprendre nga? Mais dañ koy nangu loolu.
Kuy wat.
Mais ñun ay doomu séeréer rek, ñun kenn gënuñoo maîtriser àll bi. Am nañ moyens yi, am nañ moyen de déplacement, am nañ moyen de financier. Comprendre nga? Tey lu mbër di taxaw di ko fay sëriñ, mun nañ koo fay, mun nañ fay lu ko ëpp.
Waaw yow.
Yow grand Abou xam nga ci dara.
Waaw, man xam naa si lu bari.
Comprendre? Voilà, kon
Moom day ne si àll boo xam ne appel vidéo la may def, mu ñu waxtaan, dama ko yërëm sax.
voilà. Voilà.
Waaw si. Waaw, donc làmb dafa doy waar daal, dafa doy waar mais
Dañuy dem ba dañuy waaw, làmb dafa doy waar. Dañuy dem ba foo xamante ne nii tey oto sax mënatu faa dem, nga yéeg ay moto dugg si biir àgg bi, dem ba foo xamante ne nii da ngay dem ba yow benn instant soo àndoon ak sa nit sax day dem ba da ngay naan mais mbër, est-ce que bëre kese comme bëreeg nit rek jar na ko daan.
dëgg la. Est-ce que jar na ko quoi? Jar na ko, waaw.
Te niñ koy defee noonu si côté boobu, entraînement tamit suñ ñëwee dañ siy teg suñu bakkan.
Waaw. Dëgg la.
Dañuy entraîner ba nga xamante ne nii man entraînement damay nekk contact 100% parce que des fois mbëri dañ may naan mais yow Ibou, yow waroo daanu si làmb wala maanaam yow sëriñ waru rek sa xaalis.
Waaw, parce que entraîné nga lu ko yor nga doole car macha allah te entraînement yi macha allah.
Voilà, comprendre nga? Mais làmb tey boo waree ñàkk rek, gi nga jour bi nga xamante ne nii du sa jour, boo ñëwee da ngay gis nga kooku, gis nga action bi, ngemb bu xotteeku.
Waaw. Waaw.
Su ma wóoroon ne kii su ma demee jàpp ji ngemb bi fii nii, ngemb bii nii mooy doon li ma trahir, du ma yegg foofu noonu.
Waaw, mu xot. Waaw. Waaw, da ngay def beneen leneen parce que bëri ngeen lu yàgg ah.
Comprendre? Damay jéem a def leneen parce que waaw, parce que bëri nañ lu yàgg.
Deuxième mi-temps presque vers la fin du combat. Si si.
Comprendre nga? Mais fin bi suñu borom googa dogal quoi.
Macha allah.
Waaw, bi ñu ñëwee ba toog ñu sant Yàlla, xam ne ay sportif lañ.
Sportif ngeen. Nga ne ko Papis daal kii bi la yaakaar quoi.
Voilà, te mbër voilà. Non, internet bi Papis dañ koy may loolu.
Dinañ si ñëw sa combat ak Jordan, combat la. Mais Kaïré, dafa am lu ma la bëgg a laaj ci entraînement mbër yi. Di ngeen ni ko Abdou Bakhoum waxee sànq, entraînement yi, blessure yi bëri na. Gis nga Reug Reug keroog bi mu ñëwee def ay analyse médicale, dañ ne ko li doyul, da ngay def IRM.
Mu defaat, mu fay 300 000, 250 wala 300 000, 350, mu defaat IRM. Nee naa la bi muy génne keroog ci la Pokola di dugg ci information yi ma jot. Ñoo defandoo IRM. Mu dem ñëw, ainsi de suite. Nga gis maanaam blessure yi fan yi kay def te ma jàppoon ne est-ce que à quelque maanaam un mois wala yenn diiru combat, est-ce que naka la mbër war a entraîner pour war a éviter yenn blessures yi?
Xam nga Abou. Mais blessure dafa di yoo xam ne c'est imprévisible.
Un accident imprévisible, professeur moom moo ko doon wax.
Non,
Mu ne la blessure est un accident imprévisible.
Imprévisible.
Waaw, loolu moom.
Maanaam lu kenn dul foog la.
Foog la.
Mooy ñëw. Te mun na ñëw à tout moment.
Waaw, te sax li la koy jox léeg-léeg doo ko xam.
Wax naa ko tout à l'heure sama njëlbeeni waxtaan. Dafa di yoo xam ne yow doo ko sóor. Exemple, sama doom bébé Diène, maa ngi koy ñaanal Yàlla moom it. Moom it yàlla na Yàlla def taw féex si moom mu wér.
Amiin.
Maanaam gaañoom kenn foogu ko woon.
Dëgg la.
Maanaam contact na ba pare. Contact na ba pare taxaw. Yeneen ñaari mbër ñoo doon bëri fële. Kenn ku song moroomam, fekk fu mu taxaw mu rappel ko, dawale ko, fekk mbër mu taxaw ngeen daanu ci kawam. Loolu moom mooy gaañoom.
Waaw, mooy gaañoo.
Loolu mooy gaañoom.
Te boobu ba léegi muy toog.
Waaw.
Kon loolu kenn kooku ku ko yaakaar fenn.
Kenn, kenn, kenn.
Te loolu dal noonu dal na ma man bi may bëri ak Bombardier. Maanaam même action bi ko gaañ noonu man gaañ na ma ci Bombardier bi may bëri ak moom. Ñaari blessure laa bëre, benn bi sama ginnaaw.
Doo yi, waaw.
Dafa am déchirure. Damay parce que boobu première combat la woon bi ma jógee Fass dem écurie Soumbédioune.
Si bu
Ma ne waa ji luur la, kon il faut ma liggéey loo xam ne dinaa ko contenir force. Ma dem ba j'étais musclé, te en général li indi déchirure yooyu mooy musculature bu
Bu doy bare bare.
Doy waar, bu intense.
bu bu bari ba sax. Nga dem ba léegi yaram bi day talli.
Claquement.
Donc lu ndaw rek.
Maanaam claquement.
Wax nga dëgg.
Loolu xam nga loolu kon doo ko sóor.
Wax nga dëgg.
Nga contact ba loolu nga am ko ngay sooxaale ak loolu, nga dem ba dernier jour yi ay xale di bëri fële.